Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas café nga guux bala ngay naan bay si mu leex yi gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Allah ku bëri duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul yow. Président du fowukaay, déedéet, du mbégee. Yëgle kaay gi naan man Libération lan la mu naan ma waaja nga xamante ni moo tiimoon nataal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bay xotti. Ah, yoon teg na ko loxo. Yëgle kaay gi naan man waaja Bassir Sylla lay wuyoo, moom ci jëm boppam ma nga ca garde à vue fi mu toll nii tembe may wax ak yow, ma nga ca kasob Ndar géejoo jógul may jógul. Waa ji am lu tolloog 34 ans. Yëgle kaay gi ne fekk baax ca Sanaar Pël, moom ci jëmi boppam laa la wax. Ah, amal na ay excuse, jéggalu na de laata ñu koy jàpp. Ci jëmi boppam def na vidéo di jéggalu, waaye mujj na tëdd. Yëgle kaay gi naan man xanaa xamu ni njiitum réew mi, président de la République ci Sénégal ci jëmi boppam, waa boo ko offensé ci jëmi boppam ak koo mën a doon des na la teg loxo. Waa lu ko yoon di toppe? Yëgle kaay gi ne offense au chef de l'État et injure publique, lii la ko yoon di toppe. Waaye yëf yi sax daa tegginewul nag yow moo lu ko xiir ci li lee maa xam mi nga. Yëgle kaay gi naan man doxal réccu fekk léegoo léeg jëf wees. Les ko yëgle kaay ci looy wax mu ni ma concert de casserole ba nga xamante ni moo ñeel étudiants yi ca université Cheikh Anta Diop, am li nga xamante ni moo xew fee ca Jaxaay ya Parcelle ci jëm boppam laa la wax. Maire ba la moo defa yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man akub secrétaire municipal ak benn faux agent ñoom la ñu jàpp sax trafic de migrants. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xam la 3 millions 500 francs CFA la benn femme daal di versé ngir voyage foofee nga xamante ni moo di ca Belgique. Maire bi ci jëm boppam moo signé document ba. Yëgle kaay gi naan man déggal li secrétaire municipal ba avoué wax dëgg ji. Yëgle kaay gi ne ba pare nag daal di dugal maire ba ba mu dugg ni ruba te naan sax bu bëggee na am ñëw ñu def aw confrontation. Waaye étudiant ñi lan moo waral seen concert casserole bi lee? Ña nga naan nag lu mënuñoo ñàkk fénga lay bool nag, ndax ku ne xam na ni moom mës naa am ci réew askanu sunu gaal casserole. Man leen ana lan moo tax ngeen bëgg ko indiwaat ci réew mi lee? Ñoom étudiant yi naan suñu bourse yaa ngi nii ba nëgë ni kenn fayuñu ko. Ah, accord yi nu diggee woon ak ñun waxtaan wekk yëpp defuñu ci tous, rien nada. Ñun nag grève nanu, manifesté wu noonu diirub 3 fan di jàmmaarloog takk der yi. Fi mu toll nii nag lu gis ne moo ni dimbali mooy concert casserole yi lee féngalay bool diri ah palaat ci tali. Kilifa yi séq CEDEAO, yëgle kaay gi ne amal nañu waxtaan ci njiital ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi lee. Yëgle kaay gi naan man waxtaan wa xam nga lu ca tukkee. Ah, Embalo ci jëmmi boppam xam ngeen ko, président Guinée ba ci jëmmi boppam ñuy wax waxi coup d'état, waxi jàpp nan koog déet. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye yebalub avion ñu jëli ko indi ko ci réew mi askan sunu gaal gi lee. Li ko waral moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu àndal nu bëgg mooy sàmm ak dal ca fa nga xamante ni moo di ca Guinée Bissau. Yëgle kaay gi ne coow li coup d'état bi la de armée ba tee réew ma ndee teg ci seen loxo boo watuwul kay fii ak at nee ñu duñ ko delloo. Ah, ndax dañuy defaraat mbir ya ba mu leer te seen président bi. Yëgle kaay gi naan man ak yeneen i kilifa. Yëgle kaay gi ne Sénégal dugal ci loxoom doxal. Ñoom waa CEDEAO daje nañ. Yëgle kaay gi ne bi ñu dajee nag daal di amal aw comité de médiation, maanaam waxtaan jëm ci wàllu woowu. Yëgle kaay gi naan man Sénégal ko jiite jooju jàmm ah tax nu jël président bi indi ci réew mi le. Ginnaaw coup d'état bi, yëgle kaay gi ne armée Guinée daal di jël loxo teg ko ci ki nga xamante ni moo di président bi le Bassirou Diomaye Diakhar Faye joué na fa rôle leadership la. Yëgle kaay bi xam le ubbil point ak ci lépp ngi ne fa fang laata conférence sub CEDEAO bi le. Ndekete Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci jëm boppam mi ngi doon waxtaan ci suuf ak kilifa ya nekk ca Guinée ngir mën a sauver ki nga xamante ni moo di seen président bi le. Ñoom nag ci élection la ñu jógee, présidentielle ak législative ci jëm boppam. Yëgle kaay gi ne CEDEAO ni xam nga lu ñu naqari ci mbir mi lee, ñoom dañoo war a na xaar ba résultat yi daanu ñu soog a jël yenn dogal, waaye pare gunu résultat yi daanoogul ñuy dekk di jàppee ka defi coup d'état yu kenn xamul. Lii daala naqari CEDEAO ci mbir mi lee. Samp na kuréel jiital Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem jëli président ba andi ci réew mi. Kat li ci gën a yéeme te doy ci waar mooy dañoo tëjoon frontières yi, superviseur yi nga xamante ne ñoo doon xool élection yi mënuñu woon a génn. Yëgle kaay gi ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na ci aw waxtaanam ñu tijji frontières yi, ku ne war a mën a ñibbi këram, maa la ko wax. Yëgle kaay gi ne société civile bi te taxaw te naan waa ñun suñ jëm bopp laa la wax dañoo faale wutam dañ cee bokkul. Problème bi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñi mu àndal di lijjanti ca Guinée moo ndax daa fàtte ni réew mi askan sunu gaal gi lee crise politique bi mu nekkee des ko war a lijjanti, ab jafe-jafe la di. Ñoom société civile li ñu bëggoon mooy daje ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di autorité yi lee waxtaan ak ñoom ngir crise bi ñu nekk ñu jóg ci. Ah, waaye nee nañ boobu ak nëgg di mënunoo fexe ba daje ak ñoom. Tey jilee yëgle kaay gi naan man ku bëgg a dégg Ousmane Sonko xaar ko ca assemblée dana fa teew. Yëgle kaay gi naan man fa séene janook député yi wax ak ñoom. Moo ndax président Ousmane Sonko génnam bi yeeti dafa fa séene yëkkateete ay kàddu jagleel ci mbax ki nga xamante ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am déet, ndax daanaka sorteem yu bëri laa wax bu génnee rek faaw mu yëkkate ay kàddu sànni ko ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye du doon direct. Te itam soo waxee mun la jàmm ak salaam moo nekk sunu biir. Yëgle kaay gi ne li ma la mën a xamal daal mooy fukki nit ak nangam nominé na leen foofee nga xamante ni moo di ca OFNAC. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay Gën a jàkkalub toogaayam ak lu mën a xew daal, premier ministre tey jile des na ko séntu ca Assemblée nationale, mu wax ak réew mi, askanu sunu gaal gile. Kaay ñu dem Libération. Yëgle kaay ne Embalo mi nga doon wax léegi ñëwul moom dong de, jabaram la àndal ñëw. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jet privé la leen yónnee ñu ñëw. Ginnaaw teera mitin teera attente, yëgle kaay gi di Walf Quotidien ne moom la ñuy xaar ca ka nga xamante ni moom moo di premier ministre gile. Gerte gi yéen ñi doon laaj prix ba naan nan ko fixé, yëgle kaay gi ne 305 francs CFA la. Mabouba Diagne nag, yëgle kaay gi ne baykat yi mer nañ ci moom de. Joueur local yi ci réew mi, askanu sunu gaal gi lee, ndax xam nga ni ñoom itam mer nañ ci Pape Thiaw. Sélection bi 50 joueur ak nangam, présélection yu ni mel, gis ñu ci benn benn joueur local, ñëpp ca bitim réew la ñuy jógee ñëw. Li duñu ci wax waaye ca dëgg-dëgg bu leen ko jàppee, footballu Sénégal a toll fu ni mel. Ah, ngoog à vos clavier sëy laatir bu baax rek bu sama clavier, ñu dem bu suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càggeen Jëf Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo. Waaw kay, ñu nuyu nag bu baax a baax Serigne Touba Mbaye, Serigne Touba Mbaye commerçant bu mag bi nga xamante ne moo fekk baax ca marché Ocass. Waaw, kuy sa yaay ñu ne sunu yaay Fat Suur ku baax. Serigne Touba Mbaye moom la ñu jagleel li nga xamante ni moom moo di bés bi. Waaw kay, di cant gi le 28 décembre. Serigne Touba Mbaye ñu ngi lay xaar de. Ok, jaajëfal nañu ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay, di kontaan ci ñëpp nag. Ok, di nuyu waa Pirum Ndëri, waa Jaxate, ah, waa Gosaas, waa Thiès, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Moom El Maestro, noo def? Maa ngi lay bégee, di bégee bu baax a baax Isar l'enfant noir, ñoom ñëpp rek bégee nañu ñëpp. Waaw kay, kontaan ci ñëpp. Waaw, ñu ñëw nag directement ci classement waaru bi, mooy bis bi rek, bis bi te tata bi 44 bi, accident bi, ki ci faatu frère am yëkkati na ay kàddu, teewlu leen ko. Ah, mitti na de moom, dëgg yàlla mitti na lool. Moom nee na ñoo naanandoo café. Imagine loolu, nga naanandoo nit ki café ay 9 heures, di mu lay liggéeyal, di sa frère, ñu jekk-jekk ñu woola kar téléphone ni la diw faatu na. Li métti na de, gars yi, métti na ci xol de. Da ngeen a munta natt yi fii rek, waaye ak a métti. Teewlu leen waa.
Omar Samb.
Omar Samb, lan nga ci Ibrahima Ba ki nga xamante ni moo daal def accident ni ki démb ba Yàlla dogal mu daal di ñàkk bakkanam?
Ibrahima Ba sama grand frère la. Daanaka daal moo ma yar. Waaw, moo ma yar ba ma nekk xale ba léegi, moom laa nekkaloon.
D'accord, gannaaw ba ñu leen jaalee, di leen masaw, waaye aussi di bokk yéen tiis bi nga xam ne moo dal seen kaw, ñaanal leen aussi Yàlla may leen xolu muñ. Yan seede rek nga mën a joxe tey ci jëmm ji nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeko?
Ci ma ji ma mën a joxe dafa bari. Nit dina dee yenn saa yi ne nit ki dafa baax, na ñëpp di wax lu baax si moom. Mais kii, man mi toog di wax la yow, kii moom a gën a baax. Musuma àdduna wi musuma gis nit bu baaxee nii. Man maa ko mujjee gis. Man la liggéeyal. Metti na trop nag, billaay. Koo xam ne ni da nga ko gis 9 heures taxaw di ko xaar, ñu waral na la gaañu na.
9 heures ngeen gisante. Nga taxaw di ko xaar, ñu ne mujjee naa waaye. Mais nag nga yëgee accident boobu am?
Dañ ma woo téléphone na ma nii dafa décédé. Dañ ñëw woo quoi, Buntu Maris, suñu entreprise lay liggéeyee.
Biñ la waxee accident bi, ndax jot nga dem ba fi nga xamante ni foofu la mbir yi amee woon?
Dañ ñëw woo, ñu dem directement, ñu dem CTO. Ñu demee CTO si leen ñu wax ni carrément dafa décédé. Waaw, yéem.
Jikko yi wala qualité yi nga xam ne moo la gën a marqué ci Ibrahima, ko doon wax tey, lan lay doon?
Jikko wala qualité, da ngay xool qualité bu gën a baax si nit nga jox ko ko yëpp. Qualité yi gën a baax si doomu adama, kooku yor na ko. Imagine toi koo xam ne moo yar bu mu juddoo ba léegi. Su ma xamoon qualité yu baax yëpp ma xamal ko, mais xamuma ko. Papis. Waa ji ko rey nga bëgg wax.
Gis naa ko, waxal naa moom.
Nan nga ko wax wala jot na ko moom jot na la expliquer nan la mbir mi demee?
Daa waroon passé visite technique, passé visite technique, passé wul, mu génn tata bi, oto bi amul frein.
Tata bi mu amul frein. Ban ligne la?
44 defe naa. Mais loolu taxu ñoo indi. Man du ma nit boo xam ne ni damay feeñ ci réseau wala may wax, parce que mosuma feeñ ci réseau. Su ma demee ba taxaw di jàkkaar waxtaan ak yéen, parce que fa nekk leen loo xam ne nii ku ma jege la, ku ma bëgg la, ku may conseil chaque jour, ku may jàppale chaque jour, ñuy nekk guddi ak bëccëg. Lu muy nekk ak man musu koo nekk ak kenn. Lu may defal sax mënuma taxaw di ko wax. Pawlish dafa baax ba ëpp, nit ku baax la, billaahi, amul benn problème. Foo ko fekk day nekk di tooñante ak nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, di kafanteex nit ñi. Suñu famille ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg, billaahi.
Moom à peu près ñaata at la am?
Pawlish tugul ay 53 ans yooyu noonu.
Ndax jot na fi bàyyi njaboot wala soxna?
Bàyyi na fi doom, bàyyi na fi jabaram.
Tey en tant que frère, soxnaam mu bàyyi ko fi ak njaboot, tey ana yan kàddu koy dégg pour moom mu gën a dëgëral taxawaay bi?
Jabaram mu muñ rek, góorgóorlu, xam ne ni Yàlla moo ko soxla woon jël si ko. Yàlla moom soo dee bu tuddee moom kenn mënu cee dara. Waaye dee bu gaawee nii, yàgg naa gis sama papa di dem, ma toog sama papa dem, sama yaay dem, sama rakk dem, mais loolu yëpp ay feebar la. Mais koo xam ne da ngaa toog yeewu suba teel naa la moom café, taxaw di ko xaar, ñu ne la gaañu na, loolu moom dafa metti.
Mais tey yan souvenir ñoo la gën a marqué ci Papis yoo xam ne dund ngeen ko yéen ñaar? Tey bi nga ne Papis dem na, boo toogee souvenir yooyu ñoo njëkk a ñëw sa xel? Massa.
Ñoo été bi ñoo àndoon dem Gorée ak yéen ak yéen. Souvenir bi yàggul sax, dem rek si heure bi, dem rek si ay 9 heures ñoo nekkoon naan café, muy yóbbu livraison yi, ñoo nekkoon naan chaque jour ñooy nekk kooku.
Mais démb ngeen nekk diir ab diir rek nga toogaat ko, ñu daal di lay woo ne la def na accident ba Yàlla dogal mu daal di cay jaaree ñàkk bakkanam. En tant que koo xamante ne ni yaa ngi ko doon xaar, ba loo yëg foofu biñ la annoncé?
Ko annoncé tool sama àdduna dafa tukki. Man tuuti oto yóbbu ma sax, xaw ma sax ban taxi laa leen jël. So nekk en choc ba léegi ni yeewu taxawu ko ñu ko mën a taxaw, dem tribunal jëm a lijjanti ay kayitam, comme bu doon man la mu nekk keneen ak keneen rek, parce que man tamit sama sœur bi mu gaañoo yàggul, dina ma taxawee. Képp koo xam ne dafa xew ci famille bi ak lépp lu munti doon, day bàyyi lu muy def ñoo taxaw la. Nit ku baax rek, lu mu baaxaay mënuma ko wax quoi. Yàgg naa gis ay nit, mais kii moom fu jéggu dayoo daal. Yow maa ngi baax, garaaw, amul problème. Jot nañ ci li def nañ li ñu war a def, def nañ ko. Suba la incha Allah, bu ñu julee jumaa ba pare. Yoof nañ wax de.
Tey loo ko ñaanal en tant que frère?
Ah.
Loo ko ñaanal en tant que frère?
Lu ma koy ñaanal, ñaanal naa ko Yàlla xaaree ko àjjana. Lépp lu mu doon daw ci scooter bi ak lépp lu mu bëggoon ci àdduna bi, Yàlla na ko Yàlla may foofu noonu ma gis ko, mu gisanteel mboqam yu nekk foofu noonu tamit, xam nga, parce que lii yenn saa yi damay toog nan est-ce que du ma yeewu sax ñu ne moom moo ngi nii quoi. Am na yenn yoo xam ne nii.
Ana way juróom?
Ñoom ñëpp a ngi si biir kër gi. Maak moom ñoo bokk, sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Yeah, mais comme frère la si man, ñooy nekk chaque jour.
Yaayam moom naka lay dundee li nga xamante ni moo di situation bi? Ndax su ma juumul xale bi moom mooy caatam te aussi nekkoon complicité, amul benn complicité.
Moom Avant muy ñëw di liggéey si man, saay bu yeewoo suba, avant muy liggéey si nga magasin bi ma jàkkaarloo, moom moo koy ibbi, bale bale kiiwu yaayam, magasin yaayam, bale ko ba mu set, woo yaayam, ibbil ko, jox ko caabi, dem. Sa xam na kuy def noonu chaque jour. Kooku chaque jour mooy ñëw ibbi yaayam, baleel ko, bale bale ko. Nit ñi dañ koy romb sax naan ko ni yaa ngi nàmp ba léegi, mooy leen waaw. Kooku Yàlla dafa am ay nit yoo xam ne du ñu ay nit rek, dafa am lu ñu àndal, te Papis si ñooñu la bokk quoi. Man tey su ma toogee jàkkaarloo ak yéen rek, am na lu tax te man du ma fàdd jàkkaarloo nit du wax yenn wax yi, mais moom daf ko mérité quoi. Daaram fu mu bokk, amul benn nit boo xam ne mën na ñëw wax loo xam ne nii non.
Mais waajuram bu jigéen naka lay dundee li nga xamante ne moo di soog bi nga xam ne moo dal ci kawam?
Métit bi rek, comme ni ñu ko méttalee nii rek, ñoo dem ci këram, maa dem ci këram annoncé ko jabaram, wax ko ko. Man damaa mujjee daw génn kër gi parce que jabar ji kenn mënu ko woon téye. Xam nga nit ku baax bu gaañoo, bu génnee àdduna, ci xolu ñëpp lay des daal. Si ne am na loo xam ne kenn mënu ko fàtte.
Jërëjëf, ñu ngi leen di jaale bu baax a baax, ñun aussi di leen masaw, waaye tamit di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo dal seen kaw. Ñaanal leen aussi Yàlla may leen xolum.
Merci beaucoup.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko ca àjjana gën a kawe. Te itam ñu jëlaat ay matukaay ak ay dogal rek ci wàllum dem beeg dikk bi ci réew mi, askanu sunu gaal, ñu bàyyi ci xel, ndax bis yi tamit léegoo lekk li ñuy wax jafe-jafe yi day bari, ñi faatu nañ di bis tata faat na fee, faat na fee. Donc nañ ci bàyyi xel, même bu dul bis yi sax, yeneen oto yi, circulation dëkk bi daal nañ ci gën a bàyyi xel. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.